De l'économie des finances.
Capitaine Touré tamit, ñu ne moom aussi ba tey comme ci kaw.
Parce que rappel bi moo tax ñu étudiants yi xeex. Finance la.
Capitaine Touré tamit, Abou, déposé na tey ce matin, comme ginnaaw ni mu ko annoncé woon ci poste bu mu defoon samedi passé nii daal, déposé na plainte contre Mollah Morgun au parquet de Dakar sous le numéro 3315 en date du 23 février 2026 pour diffamation, diffusion de fausses nouvelles et injure publique. Mollah Morgun nag a rappelé que ni démb mi ngi doon janoo fii ak ki nga xamante ni moom moo di Ya Moussa. Moom nag gënaat na taxaw ci li nga xamante ni moo di propos yu mu yëkkati jëmale ko ci ex capitaine Touré bi ñeel ba tey l'affaire Sweet Beauté.
Non, xam nga, déggoo li ma la wax, dama ne la l'affaire Sweet Beauté, capitaine Touré, xam nga capitaine Touré lu mu war a wax, lu mu waroon déposer, waroon wax ñu dem abroger loi amnistie bi pour mu set moom capitaine Touré, parce que Mollah Morgun pour l'instant dafa nekk di joxe ay information yu ñuy wan ni l'affaire Sweet Beauté du woon complot. Moom Mollah Morgun dafa nekkoon jamono yooyu procureur Pastef. Yow mii dafa mel ni mës nga ko jël, ma lay may wax ni lu tax nga jël ko Benn moment jamono jooju Mollah Morgun dafa taxawee woon taxawaayu procureur Pastef di défendre complot bi.
trois fois fi. Daf ma digoon nag ni bu ñëwee Sénégal.
Bi muy défendre complot boobu, waa Pastef ci wàllu boppam ñoo ko porté woon. Pape Alé Niang ak ñoom ñëpp ñu koy bigab. Ñu yeewu nañu complot amul, am na. Ñu am loi abrogation amnistie, capitaine Touré am rôle bu mu ci joué woon ba ñu wàccee ko ci nguur gi, ñëw jox ko poste. Léegi capitaine Touré moom, balaa muy wax Mollah Morgun, dafa war a wax moom d'abord ñu njëkk ci abrogé loi amnistie bi. Tant que moom capitaine Touré waxul ñu abrogé loi amnistie bi mu setal boppam, parce que procès yi jeexul, procès bi jeexul. Adji Sarr dafa demandé woon appel, Ndeye Khady Ndiaye génnoon jamono yee ne nañ ko atte.
Ndeye Khady Ndiaye bu ñu ne jamono ji sax yaram bi dafa sutante.
Dama Ndeye Khady Ndiaye man bi génnoon ne nañ ko atte, feebaru Ndeye Khady Ndiaye suñu yoon nekku si.
Xam ñu ngi koy ñaanal wér.
Non, suñu yoon nekku si.
Suñu mbokk jullit la.
Non, suñu yoon nekku si, parce que bu ñu wax feebaru Ndeye Khady Ndiaye, kon nañu wax dem hôpital ñu wax feebar ñu, parce que ministre de la famille moom nee na bi muy démarrer fay xaw ma 5 milliards yi, amuñu woon xaalis si compte assistance ak kii ak yooyu fa la démarrer. Ñaata malade ñoo nekk Sénégal fii di def ay demande? C'est-à-dire moom laa dama ne feebaru Ndeye Khady Ndiaye suñu yoon nekku si. Comme Ndeye Khady Ndiaye moom da doon fajaate ay ndigg yuy metteeg affaire yeeg yooyu, na faj boppam. Médecin bu feebar yor hôpital soxlawul ñu koy ñaanal wallu ak njekk, parce que dañuy waxoon ni këram hôpital la, dañu waxoon ni foofu day faj, fajukaay la, te dañ ñoo waxoon ni am na autorisation faj. Léegi Ndeye Khady Ndiaye ci wàllu boppam na woo ordre collègue médecin am yi, te hôpital yi aussi tamit nañ ko jàppale, parce que médecin man Ndeye Khady Ndiaye ma léegi ba fi may wax ak yow nii, tant que attewaatuñu, tant que demaatuñu, damaa jàpp ni ba tey médecin la te këram hôpital la. Ku dëkk hôpital nag nekk médecin di yuuxu feebar penn bu ma tardel du ma ko gëm. Parce que këram dañ ma waxoon ni hôpital la, parce que Ndeye Khady Ndiaye ku mën a faj lu gereesu yeew fajul.
Man de maa ngi koy ñaanal wér.
Déggoo dama ne, déggoo lu ma dama ne Ndeye Khady, déggoo lu ma la wax, dama ne la moom kay ñaara am kay ñaari mooy nekk, mooy bu fekkente ne Ndeye Khady Ndiaye ci wàllu boppam fa muy liggéeyee mënuñu ko faj, hôpital boobu nañ ko tëj, parce que nit dañ fa faju ji. Ndeye Khady Ndiaye ñëpp a ngi ko xàmmee. Yégee ko ci faj ba mu fajee.
Da ngay tooñ.
C'est non.
Waaw, d'accord, waa léegi ñu on avance parce que tuuti.
Loolu laa la wax nag ne la léegi nag cas boobu nag ne léegi woowuñu ñooñu ñëpp ñu ñëw taxaw ne la. Donc dossier Abdou Nguer. Dossier Modou Fall, gis nga mu Abdou Nguer.
Nga daanelee foofu.
Li tax ma lay wax barke Abdou Nguer moo tax ma toog fii. Abdou Nguer dafa am lu bari lu muy jàngale Sénégal. Gis nga nguur gi nañu moytu Abdou Nguer.
Daouda Mine tey suba nee na moom dossier bi ñu renvoyé en flagrant.
Parce que xam nga lu tax à chaque fois dossier Abdou Nguer day wane ci suñu justice. Xam nga dossier Ousmane Sonko bi, dossier Khalifa Sall, dafa am lu bari lu mu wane ni suñu justice dañ ko war a defaraat. Ba Bassirou Diomaye aussi suñu justice moo taxoon mu tëdd kaso, mu génn ne nañ def assise pour régler problème bu justice. Mais Abdou Nguer mii may wax ak yow, gis nga Karim Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Abdou Nguer, ñaar ñii bu yeboo. Abdou Nguer, sénégalais fan lañ ko découvrir? Ci phénomène Adji Sarr. Adji Sarr moo tere nit nekk président de la République. Te yaa ngi may tuddal léegi directrice hôpital bi mu doon liggéeyee.
Directrice institut bi.
Non, man faju la fépp fu nit di fajoo, fa bërëbu faju hôpital, l'hôpital la fu ñuy fajee nit moom, fépp foo xam dañ fay faj. Man noonu laa koy jàppee. Dama nekk yaa ngi ma ko tuddal léegi Adji Sarr.
Moo tax nit nekkul président de la République. Te jamono juñ toll nii, Mollah Morgun mii, capitaine Touré mii yoroon enquête bi, mu ngi dem ak Mollah Morgun ci yoon. Mollah Morgun mu ngi taxaw bitim réew, taxaw jël dossier bi, yëkkatiwaat ko, te moo téye woon dossier bi, taxaw di ci yàq ku nekk lu ne. Pape Alé Niang moom ma nga RTS am fa problème. Abdou Nguer mii, dossier Adji Sarr bi la takkoon ba Sénégalais yi découvrir ko. Nañ bàyyi xel Abdou Nguer, parce que Abdou Nguer, saa yoo ko bàyyee, saa yoo ko jàppee, mu gën a yéeg. Di topp les Sénégalais yëpp dañu découvrir Abdou Nguer ba pare. Ci Sénégalais yi, ci Abdou Nguer ci lañ nar a régler problème mu justice. Parce que saa yu ñu jàppee Abdou Nguer rek, am ay erreur flagrant.
D'accord, alors.
Injustice feeñ. Kon nañu bàyyi xel Abdou Nguer te xam ne Abdou Nguer mii du Abdou Ngueru neen.
Le premier ministre Ousmane Sonko dafa war a tamit teew ci Assemblée nationale ci laaj ak tontu bi ñeel li nga xamante ni moom moo di les questions d'actualité. Da nga am attente?
Dafa war a teew fan?
Assemblée nationale ni ki ëllëg mardi.
Mais déggoo li ma la, premier ministre kay bu waru dem avec permanence am la jëm. Le problème kay demu premier ministre Ousmane Sonko, pour man député ya fa war a toog di ko xaar muy wax, député yooyu ñoo am temps.
Ndax opposition bi tamit dañuy boycotté waat comme l'autre fois.
Mais dafa am ay opposants yoo xam ne Ousmane Sonko chaque fois dafa leen di utiliser. Pour man ci fulla ci politique, parce que Ousmane Sonko 130 députés la yor, musul ibbi enquête parlementaire. L'affaire 37 milliards musul nangu ñu wax ci, te Thierno Alassane Sall mu ngi ko ci laaj, faale wuñu leen. Dindi nañ immunité Farba Ngom ci lu dul dëgg, lu dul yoon, violé règlement intérieur ni ko Aïssata Tall Sall waxee. Assemblée nationale bii ñëw jënd ay oto 50 millions, ñu jàpp ci nit te waxuñu leen lu leer. Même Assemblée nationale bi, Ousmane Sonko dem na fa ñaata yoon? Saa yu fa demee, lim leen wax foofu, bu ñëwee assemblée te bu ñëwee buñ ko gisee duñ ko gis.
Xamul tax man ne seen taxaw assemblée dina am solo, parce que ba ci modification yi nga xamante ni bëgg nañ koy ni ngi gën a mën a durcir li nga xamante ni moo di peine yi ñeel acte contre nature ak yu ni mel. Mais tey jii Sénégalais yu bëri bëgg nañ ci ay leeral. Yéen ñi nga xam ne da ngeen koy xeex.
Du lu ñuy régler
askan bi, askan bi du peuple, am ngeen ci peut-être ay laaj.
Xamul Déedéet.
am ngeen ci peut-être bëgg-bëgg. Le pourquoi ñu war ko durcir et non la
Li ma wax kay, c'est très clair.
Donte ni ce matin j'ai lu Aly Ngouille Ndiaye ni moom tey jii dafa ànd plus ci durcissement wu peine yi plutôt que li nga xam moo di criminalisation, parce que ne histoire wan nañu ni criminalisation maanaam mënoo ci am dëgg-dëgg li nga bëgg, bu ñu xoolee ci criminalisation viol ak criminalisation vol de bétail entre autres.
Penda, Assemblée nationale, Farba Ngom bërki démb lañu ko woo ci lu dul yoon, muriwaat mbalaanam, te mbalaanam ba njëkkoon muri 125 milliards, nee nañu contestation sérieuse moo génnee Tahirou Sarr, ñu indiwaat ko ci ay portable. Assemblée nationale laa la wax. Li nga may wax balaa nga yegg ci question boobu, Assemblée nationale boo xam ne député en fonction la ñuy toroxal foofu, utiliser majorité. Loi góor jigéen yi, loi wu homosexualité bi soxlawul débat, engagement la pour les 130 députés. Loolu soxlawul ñuy leeral ak amoo ci, soxlawul durcissement, criminalisation la. Gis nga dugg fa sax naan da nga ciy def débat. Yow député bi dem te far ci côté opposition bi, député boobu yow promotion ngay wër wala visibilité ngay wër, parce que am na député yoo xam ne tamit dañu am complexe Ousmane Sonko.
Am nañu saluer durcissement wu peine bi.
Dama ne da képp ku saluer durcissement peine bi rek, da ngay xeex criminalisation de l'homosexualité, da nga ànd ci góor jigéen. Parce que xam nga lu tax waxuñu durcissement, waxuñu parce que li fi nekkoon moom lañ doon xeex, te criminalisation la. Débat bi criminalisation la tudd, waxuñu ay durcissement ak leneen ak leneen. Dama wax ni la député yi, dafa am député yu am complexe Ousmane Sonko, dafa am député yu ragal Ousmane Sonko, dafa am député yoo xam ne tamit dañ leen fal ñu bëgg profito ci Ousmane Sonko oraawam ak ci barkeem pour feeñ, parce que amu existé wuñu. Ousmane Sonko ñett yi mu jaar Assemblée nationale yëpp, débat de personne la fa def. Léegi Ousmane Sonko ci stratégie.